Asalaamaaleykum beneen yoon waa mbokk internet yi. Yaakaar naa ne tey encore ñu ngi fi Sokone. Li tax ñu ñëw fii nag encore c'est ci commission yi arbitrage yi. Léegi yaakaar naa ne suñu commission arbitrage am na président des arbitres. Foog naa nag dama leen bàyyi ñu présenté. Bu ñu présenté ba pare nag, après ñu door a nekk dugg ci li nga xamante moom mooy waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Man la Tidiane Koor bu Njafe-Njafe, nekkoon président zone de Sokone. Ci ay fan ci gannaaw nag dañ ko renouvelé woon, ki ñuy wax Arfan mujjoon nekk président zone de Sokone. Mais ci ay at ci gannaaw nag, wala ay at yu yàgg bokk, man maa fi nekkoon ba nga xam ne daanaka bokk département bi xam nañ ne diw la woon. Kon yaakaar naa ne loolu ñu ko fi xamu doon bariwut. Mujjantal bi la Arfan nekk, Arfan moo fi mujj ne. Ñu ko ci sant yi, di ko ci gërëm. Waaw, moo ñu fi naal. Fu ñu ne mu ngi suñ gannaaw, suñ fi new di mu ngi suñ kanam. Loolu ñu ko ci sant, di ko ci gërëm.
Arfan daal mooy président des
Arfan daal mooy président des arbitres. Fan yi nekk nii, ci at yi ñu nekk nii, moo fi ne.
Moo fi nekk.
Waaw.
Ñu lay jaajëfal ba de. Ki ñu jàkkaarloo nag moom mooy, yaakaar naa ne mbokk, yaay kan?
Mooy Mamadou Diallo.
Mamadou Diallo.
Waaw, ñu gën ko xam ci Pulo, waaw.
Pulo, tey suñu teewaat tey, yaakaar naa ne gannaaw bi nga sante ñëpp, xëy na xam nga luy solo waxtaan bi.
Waaw, maa ngi sant Thior.
Production.
Maa ngi koy sant lu bari, di ko ñaanal Yàlla ci li muy yëngu, Yàlla jëmale ko ci kanam. Di sant it sama maire de commune nga xam ne ni di Diossong. Ñun ci Diossong la ñuy yëngu. Man vice président di arbitre la.
Vice président arbitre.
Waaw, Amat. Waaw, Amat Thior mooy président. Mais nag at yi ci gannaaw loxoom dafa jàppoon, ma téyel ko palaasam ba fu làmbu am rek man may dem teewal ko fa ak ki ñuy wax Ibou Mbade. Dëkk Njogoon.
Tey yaa toogal président daal.
Waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal lu bari bari. Ñu laaj ki nga xamante ne moom mooy Tidiane. Tidiane, yaakaar naa ne lamb ji buñ ko waxee fii ci Niombato, surtout si commune yi nga xamante mooy Diossong, Toubacouta, Karang, dem Nioro ba fi nga xamante mooy Sokone, jafe-jafe yi bari nañ ci mbor. Xamuñu nag ndax réellement lii am la, mais tey jii daal dañu ñëw pour wax lu tuuti, am lu ñu waxtaanee lamb ji. Tey yéenay arbitre. Yaakaar naa ne arbitre encore am na rôle boo xamante ne war na ko mën a jouer ci biir lamb. Léegi nag yow mi nga xamante yaay ci commission d'arbitrage bi, dama yaakaar ne xëy na am na heure boo xamante dañ leen ko jox pour ngeen dugg ci biir wala bokk.
Ah, loolu rek mooy dëgg, ndax làmb gi ñun sax waxuma lenn, mais suñ bëggee mu teel a tas, normalement lu mu guddi guddi 9 heures war na fekk ñu dugg ci làmb gi, parce que ñun ñoo war a jiitu ci làmb gi. Commission sax soo déggee ñu koy wax, arbitre baak superviseur baak président làmb gaak ña ca làmb gaak, ñoom ñooy làmb gi pour nit ñi ñëw. Suñ ñooñu ñëwut rek, mel na ni làmb amagu fa, ndax commission kese gi mënul ñëw ci làmb bu tax ñu tëgg làmb gi. Kon commission bi su ñëwee daa war a fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy tëgg làmb gi ñu nekk ca làmb ga, nit ñi mën a ñëw ca làmb ga, commission bi mën a ñëw, mbër yi mën a ñëw.
Léegi su ma déggee say kaddu daal, lamb daal buñ ko waxee commission war na mën a jiitu. Tidiane, li ma bëgg a laaj mooy que ne rek d'abord pour nga mën a doon arbitre, ci yan matuwaay nga war a jël, fan nga war a jaar pour mën a doon arbitre?
Li ma la bëgg a wax, pour nga nekk arbitre wala nga mot arbitre. Waaw, pour nga mën ko doon, premièrement sa dëkk nga koy jële. Loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel, parce que sa dëkk ñoom ñoo lay tànn dugal la ci commission. Du yow kese, newul la yow kese yaay dem ci commission ba dugg fa. Comme sa dëkk ga nag dañ lay yaakaar ba dugal la ci, soo ca demee da nga war a def si sa aqulaayu taala, parce que yaakaar moo tax ñu dugal la ci, dañ la xool ba nga doy la ak sa.
Kon su ma déggee sa wax daal mooy association dëkk ba ñu war a daje tànn seeni nit ñu war a dem représenter doon arbitre.
Waaw, loolu moo fi am. Ñoom ñooy présenté wu dem, ñu dem def arbitre. Su ko defee yow soo demee da ngay def sa diggante ak Yàlla. Gis nga nañ fa falee imam ba, nañ fa falee borom dëkk ba, noonu lañ la falee, parce que dañ la yaakaar.
Balaa ngay dem ci li nga xamante mooy liggéey ba, d'abord am na loo xamante ne xëy na di nga ko jaar am ko pour mën a doon ñu xam ne kii arbitre la.
Fi nga war a, waaw, fi nga war a jaar bu am ko mooy am carte li ñuy wax licence, muy carte d'accès.
Carte d'accès.
Te dama foogoon ne loolu war nañ fi jóge sax, ndax dañ ci yàgg. Parce que ay at yu yàgg lañ nekk ci carte d'accès, yem ci zone bi nga ne, dem beneen zone sax pour mu jafe. Kon soo demee Ndakaaru nooy def? Ñu yàgg ci lool, amul kenn ku ci mos a jóge ci zone yi ma seen ne fii la newoon ba jóge na fi, yóbbu nañ ko Ndakaaru, mosul ne.
Kon carte d'accès daal, il paraît que dafa am limite boo xamante ne xëy na fa nga mun a arbitrer te fa nga mun a dugg ay làmb.
Waaw, loolu lañ ci gis ñun te loolu lañ ci xam.
Ci benn Sénégal.
Ci benn Sénégal bi fii, parce que soo demoon Ndakaaru tey ak sa carte d'accès bi doo dugg ca làmb ga.
Man mos naa dem Ndakaaru, suñ ma dugalu doon carte d'accès ba, du ma fa dugg. Kon dama foog ne carte d'accès bi war nañ ko passer pour am licence boo xam ne suñ demee Ndakaaru sax, suñu arbitré wul, war nañ dugg ci làmb ga, parce que yàgg nañ ci. Dama foog ne loolu war nañu jéggi foofu, ndax yàgg nañ ci, am ñu fi newoon ba newaatuñ fi. Kon war nañu jéggi foofu pour jéem a avancer, mais waruñu nekk fi ñu toog rek la ñuy toog.
Voilà, loolu su naree am, nga yaakaar ne fu mu nekk nii, ana lan la ñu war a mën a àddu pour loolu mën a am?
Liñ ci war a àddu pour ñun ñëpp ñoo war a def takku, def gis-gis ne loolu moo war a am. Comme newul ne zone Diossong la, newul ne zone Toubacouta, newul beneen zone, ñun ñëpp ñoo war a xam ne fi ñu nekk waruñ fa dëkk, dañ ci war a passer. Ñun loolu dama yaakaar ne ñun waroon nañu toog xalaat ko ba ñi nga xam ne ñoo ñuy former, suñ ñëwee ñu mën leen a wax loo xam ne mën na ubbi suñu bopp.
Jërëjëf, yaakaar naa dina ñëwaat ci yow. Ma ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy président Poulo, vice-président Poulo. Taxawaayu président la fi taxaw tey. Poulo, tey lamb ji am na jafe-jafe, arbitre yi am na jafe-jafe trop, mbër yaa ngi réclamer, askan baa ngi réclamer arbitre yi, arbitre yi. Léegi dafa am ñoo xamante ne tey mbër yi ak askan yi, seen problème yëpp mooy que ne mbër yi seen formation, mbër yi seen carte, mbër yi ak seen colin ci biir làmb ji. En tant que vice-président, yow tey sa équipe buy dem, ana yan préoccupation lay jël pour dem ci làmb ji?
Waaw, man suma équipe tey bu paree pour dem làmb ji, dañoo am équipement yoo xam ne nii moom la ñu yor.
Équipement comme?
Comme ay blouson yoo xam ne nii foo leen gis rek nga xam ne ñii ay arbitre lañ, moom la ñuy duggee làmb. Première nag bi ñuy doog a commencé, boobu amaguñ doole vraiment, boobu amuñ loolu. Mais Yàlla dimbale ñu nag, instant yi guddi yi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, buñ duggee ci làmb rek mun nañ xàmme mbër yi, population bi ne ñii ay arbitre lañ, waaw.
Tey su ma ñëwee ci wàllu arbitre boobu nga xamante ne yaay président, yow yaa ngi dugg ci biir làmb ji, nekk nga ak say arbitre, nga doon président wala vice-président ak loo mën a taxaw. Léegi nag pare nañ pour nekk ci li nga xamante moom mooy làmb ji tey. Ndax da ngay ñëw directement wala am na loo xamante ne dañu am ab waxtaan bu nekk seen biir? Et waxtaan boobu aussi lan la, ban conseil la ci biir?
Waaw, conseil boobu mooy nekk comme commencé nañ, démarré nañ làmb ji, ñi nga tànn pour ñu war a seere làmb jooju, ñoom nga amal wax.
Te moom mooy seen préparation si biir combat bi avant ngeen di commencer li nga xamante mooy combat bi.
Waaw, avant ñuy commencer combat bi dañu war a toog. Man damay heure bu ne, saa yu ñu amee làmb rek ñu war a commencer, damay oo samay naataango ñu bokk waxtaan, ndax foofu waxtaan moo fa nekk. Soo paree ak ñoom nag, des na sa fit ak sa diggante ak Yàlla, parce que nit ki jógee ko, Alaaji, jógee ko këram di ñëw di ut si, nga xañ ko ci caaxaan, neexul, dafa métti. Te parfois mu dal ñu. Lan mooy waral loolu nag? Yow da nga jël engagement, sa dëkk tànn la, comme suma naataango bi li mu wax, Tidiane, sa dëkk tànn nañ la, wóolu la, nga war leen a jiiteel fi nga jëm, njiit nga fa. Mais foofu nag sa fit ak sa jom ak sa diggante ak Yàlla rek moo fa nekk. Nga atteel nit ki sa diggante ak Yàlla, soo dee yow kenn sa bàmmeel, parce que nit ki paree kër papaam ne damay wuuti ji, papaam ñaanal ko, yaayam ñaanal ko, mu dem, nga xañ ko ci lu doonu loolu. Est-ce que loolu lu métti la? Te parfois mu dal ñu, ñun mbokki arbitre yi. Lan moo koy def nag? Da ngay dem ba sa fit dootoo ko attan, li nga jëngu yow attanatuloo ko.
Waaw, sa fit dootu ko attan. En tant que vice-président des arbitres, dama yaakaar ne bu fekkente ne def nga constatation si li nga xamante moom mooy arbitre yi, arbitre bu nekk au niveau bi nga xamante ne moom la am ci làmb ak ci combat, war nga ko mën a xam. Ndax aussi yéen da ngeen di bàyyi arbitre bu nekk jël combat bu ko neex, wala yow yaay choisir nit ku nekk ak combat bi mu war a arbitrer?
Waaw, des fois am na combat yoo xam ne nii dañuy choisir, maanaam ñi koy war a seere. Mais làmb ji bu doogee départ nag, parfois foofu lay damm-damm bi di amee.
Foofu daal jafe-jafe président arbitre daal mën a wax daal.
Waaw.
Parce que moom mooy am mooy ki nga xamante ne xam na la formation des arbitres. Xam na ñi ancienneté, am ñi nga xamante ne nouveau lañ. Léegi fu mu nekk nii, ki nga xamante ne def na formation bu njëkk ak ki nga xam ne yàgg na ci làmb ji, tey bu ñëwoon tey war a arbitrer, yow ban combat ngay joxe yow?
Bu ñëwoon tey di arbitrer, ban combat laa ko war a jox? Combat bi nga xam ne nii ñëpp ñu ngi koy xaar, ki nga xam ne nii yàgg na ci, moom lay yëkkati jox ko ko.
Ndax lan?
Ndax lan? Moom moo ci yàgg, xam na ci lu bari nga xam ne nii moom lañ mujj a formé.
Mais est-ce que yàgg aussi tax na nga xam lépp?
Waaw, loolu des fois dinay am. Yàgg taxul nga xam yëpp, mais da nga ciy am yaakaar ba ngay daanoo. Waaw.
Ki nga xamante ne nag formation la def ren, ñëw arbitre si, kooku noo koy classé?
Kooku toujours man ci li ma doon seere lu bëri, 6 laa ko doon teg. Waaw, mais du ma ko jox soufflé. Waaw, déedéet.
Joko jërëjëf. Ki nga xamante mooy Pulo, ki nga xamante ne moom mooy suñu arbitre bi nga xamante ñëpp xam nañ ko nag ci lépp, ba ñëpp dañu wax ne sax combat bu koy jël, est-ce que dinay reetaan? Ndax aussi ma bëgg a laaj question melokaanu arbitre ci biir géew. Arbitre naka la war a mën a comporter ci biir géew, lan la war a sol? Ndax dañu gis arbitre yoo xam ne dañu sol caméra takk ko, am arbitre yoo xam ne dañu sol vert. Yow mi en tant que arbitre, yàgg ci arbitre lool, tey loolu sa mbir noo ci jàngate?
Dëgg-dëgg loolu d'accord ma ci, comme ni nga ko waxee, Alaaji Mansour, d'accord ma ci loolu. Ku takk caméra, man kuy toog sax d'accord ma ci, parce que arbitre warul soppale ko. War nga am caractère boo xam ne ku la gis xam ne kii nitu dëgg la. Soo ko defee, loo joxe lu ne rek duñ ci am sikki saka. Ñun de am nañ jamono temps arbitre Sokone fii, dama ciy sant sama superviseur yi, ñoom Demba Diallo ak président yi fi newoon. Suñ gisoon combat goo xam ne nar na am problème sax, su ma sonnee sax dañ ma naan: "Eh kaay." Ma ñëw, ñu ne ma: "Jëlal combat gi, parce que combat gi su yàqoo rek lamb gi yàqu. Jëlal combat bi, bu ko jox Pulo wala bu ko jox diw, bu ko jox diw, ndax soo ko joxee mën na yàqu. Jëlal combat gi." Loolu man dama leen ko doon sante boo dañ doon tax lamb Ndangaan lu mu rëy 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 mën nañ ci génn, parce que arbitre bi nga xam ne day door a arbitrer lamb, ñu formé ko ren, yow nga nekk ci ca maam ya, lamb gi am bu newul dara, fii la nit ñi war a defee finition, nga ne ko kay jël, yàq nga lamb gi.
Tey ji encore mbër yooyu sax ñoo taxaw ne am na ci biir arbitre yoo xamante ne par parlo bi dafa. Yaakaar naa ne liñ la bëggoon a laaj rek mooy que ne wàllu arbitre bi nga xamante ne war nga ñëw juger combat, di seet ki nga xamante ne mooy mbër mi, tàpp ko ci ginnaaw naan ko na dëgër, sa gis-gis foofu.
Ah, loolu xam naa ne comme niñ koy waxee, lu dëgg la, ndax su ne doon dëgg duñ ko wax. Mais nit ñi ñoo war di def seen diggante, arbitre yi ñoo war di def seen diggante ak Yàlla. Gis nga làmb ut la, ut goo xam ne ut gu métti la. Loo ciy def nit na doon dëgg. Su doon dëgg, soo fayeekuwul tey, suba da nga fayeeku, ndax daa mel ni koo xam ne nawet la nga dem uuti, ku uuti am la bëgg. Soo koy xañ, xañ ko ci dëgg wala xañ ko ci loo xam ne wóorul la. Mais li la wóor ngay seet Mademba, seet Masamba, day yàq làmb. Man Tidiane de, sama caractère may na ma ba Njafe ga ma dëkk, bi may arbitre ak làmb ba léegi du ma arbitre mbëru Njafe. Mbër ya dëkk Njafe kenn xamul suma kër. Soo ma laaj, soo ma weddee, laajal ña dëkk Njafe. Kenn xamul mbër ya dëkk Njafe, kenn du ñëw suma kër, kenn xamul suma kër, ndax am naa caractère gu ma seq ak ñoom, ñii xam nañ ko. Mbër gu ñëw ci làmb zone Sokone, man du ma arbitre mbëru Njafe, dama koy ne Ibou Koor am wala diw am, arbitre làmb gi. Lu leer su leeree, waaye du nit ñi du sonn. Mbër yi, arbitre yi nañ fexe def lu leer. Nit ñi suñ amee lu leer, am lu ñu ñibbee, lamb gi neex. Suñ amul lu leer, lamb gi yàqu. Te ñi ñëw ci lamb gi yëpp lu leer lañ soxla.
Am suma laaj bi nga xamante ne ndax formation bi, est-ce que réellement formation normale ngeen di am wala?
Non, formation bi formation normale la ñuy am. Ku amul formation normale, yaa nekk ci sa formation bu la neex. Xam nga nekk formation bu la neex ak formation bu ñu la formé, borom jóge fale paas ñëw, ñu togal ko añ, mu naan boisson, def lépp, yendu fi di la waxal ba ngoon, nga naan li may wax dégguma ko wala kiiwuma ko. Da ngay def li la neex. Yow yaa def li la neex, def lu ma neex nag kenn mënu ci dara ah.
Léegi nag tey fu mu nekk nii temps bi xoj nañu ñun, yan kàddu ngay sànni ki nga xamante ne ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy internautes yi di seetaan Thior Production TV ci waxtaan bi nga xamante ne émission bi nga xam ne def nañ ko fii ci li nga xamante moom mooy zone Sokone?
Thior, lu ñu mën a def mooy ñaanal ko, mais premièrement mais ñaanal borom dëkk bi nga xam ne mooy maire de Sokone, nga xam ne luñ ko ñaan mu maye ko. Ña nekk ca zone ba ak ña nekkul ca zone ba ca lay maye, ñëpp lay maye. Kon loolu war nañ ko sante la ko. Yow mi nga xam ne Alaaji, luñ la wax nga jóg, te mënoon nga di jóg ci commission ci zone bi, ñaka jóg ci zone bale, mais ñëpp nga boole ñu doon benn. Koo gis rek nga foog ne ci zone Niombato. Xam nga loolu war nañ ko sante ko ki nga xam ne tey la ñëw ne la kaay leen, kaay leen ñu def lii pour ñu ràññee leen. Wax dëgg ñu Thior, ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ci baalu àq. Nga dem ak jàmm, yëg ak ci jàmm. Yow it nga dem ak jàmm, yëg ak jàmm, ñu nit ñu nekk ci jàmm.
Kon mbokki internautes yi, ñoo ngi bëgg a ndar képpe li nga xamante mooy suñu émission bi ñëwoon fii ci Sokone nag. Ma bëgg leen a présenté waat suñu gars yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yombal nañu liggéey bi, ànd ak Thior Production TV ci li nga xamante moom mooy Akhlu Lamb. Kii mooy Tidiane Koox, dëkk Ndiaffé, doon arbitre. Suma naataango bi nag ndeysaan mooy président zone bu Sokone, président superviseur zone Sokone, en même temps président départemental, superviseur départemental bu Foundiougne, di Demba Diallo.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi. Poulo, suñu xarit, suñu lépp, doon vice-président des arbitres zone Diossong. Wax dëgg Yàlla aussi moom itam doon koo xamante ne ku ràññee la ci làmb ji. Kii nag mooy Mbaɗe. Ku xamul Mbaɗe nag, yaakaar naa ne du Mbaɗe, ñëpp xam nañ ko ci disponibilité bi nga xamante ne moom la am ci làmb ji. Mbokk yi, ñi lañ àndaloon tey ci li nga xamante moom mooy wàllu émission bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen mbokk internautes yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jox leen dig daje. Ki si micro bi nag seen xarit, seen El Hadj Sène, jox leen dig daje incha Allah beneen émission ci beneen moment ak beneen waxtu. Jaa ngeen jëf.